Alhamdulilahi wahdahu wasalaatu wasalaamu ala man ittafaqa al arabu bi aminihi qabla risalatihi wallazi bu'isa li yutammima makarima al axlaaqi sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk yi fi daje yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di leen sant bu baax ci suñu bisi bopp bii nga xam ne Yàlla mi ngi ko jaarale ci suñu wëllëre woo xam ne du tey, woo xam ne maak moom tey mën nañ wax ku ñu waxoon ne danañ dem ba kenn ku nekk am mbubb moo moomal sa bopp doo ko gëm, ndax ñoo bokkoon daara alxuraan. Kon ñu sant ci Yàlla bu baax, di santaat Yàlla bu baax ci li waral daje bi. Li waral daje bi daanaka li ci gënoon a mat a leeral lépp leer na, leer na ci jàll. Mooy sëñ Fallou Galass Syll def na ci yitte ak taxawaay bu mat sëkk, def ci ay documentaire ci ki ñu tudde bés bi muy sëriñ Abdul Wadoud. Ñam ko doon defloo itam muy ay kilifa yu mat sëkk di mbokki sëriñ Abdul Wadoud te dund ak moom xam ko bu baax. Kiñ ciy njëkk a tudd muy suñu kilifa di sëriñ Moustapha mu Cheikh Abdoul Akram, nga xam ne mën naa wax ne moo sëriñ Abdul Wadoud ñoo bokk ñaari waajur, ndax seen ñaari waajur yi ñoo bokk ndey ak baay. Moom it mën naa wax ne mook sëriñ Abdul Wadoud ñoo bokk ndey ak baay. Mu nekkoon it ci ginnaawam, toppoon ko, jox ko cër bu baax a baax ba mat sëkk, xam ko it bu baax. Sëñ Fallou Galass Syll tàll na fii otoom dem ba Afiye fekk ko fa, waxtaan ceeg moom, mu wax ko ca loo xam ne suñ ca yemoon rek ci xamle kan mooy sëñ Abdul Wadoud dana doy sëkk. Waaye loolu doyu ko ngir fonk gum fonk bés bi tax mu demaat ci suñu waajur beneen muy Serigne Cheikh Mbacke mu sëñ Abdul Latif mu sëñ Afiye Mbacke, nga xam ne moom it njaaram la nekkoon ci kër sëñ Afiye ci wetu Serigne Abdul Wadoud, mu doyloo ko lool, daan waxtaan ak moom ci yu bari, moom it mu xam ci lu bari lool. Dem nañ fa waxtaan nañ ak moom, moom it lam ca mën a teewal mu teewal ko. Sëñ Fallou yëmul foofu, demaat na ci sëñ Xaadim Mbàkke mu sëñ Ilimaan Mbàkke mu sëñ maam sëñ Abdou Dia Doyooli. Sëñ Ilimaan ak sëñ Abdul Wadoud du ñu woon ñaar, kenn lañu woon. Sëñ Xaadim leeral na ci yu bare bare moom itam ci li nga xam ne war na ko mën a leeral ci sëriñ Abdul Wadoud ak sax rakkam sëñ Moustapha mu sëñ Ilimaan, ndax dañoo dund ak moom bu baax a baax. Loolu nag lim ci jublu moom sëñ Fallou bokk na ci rek, ginnaaw dafa am bis bu ko ñor, mu koy defal ku ko ñor, muy bàyyi xolam bi suñu waajur bu sëñ Modou Rokhaya Mbacké. Kon koo xam ne tudde na la bis boobu, rëy nga ci moom lool. Te li tax kim ko tudde rëy ci moom, mi ngi ko jële ci bàyyi xolam boobu sëñ Modou Rokhaya. Waxtaan moom doon waxtaan ak moom ba àgg ak moom ba tudd Sëriñ Abdul Wadoud, am kóllëre gu dox seen diggante, mu wax ko ko. Loola la doon nemmi ko waat ba tax mu tudde ko bis bu màgg bu tedd bii. Ci biir tudde googu itam wax nañ ci Sëriñ Bass mu Cheikh Abdoul Khadir, Moom itam mu demee ak moom loo xam ne lu ma leer naññ la, mooy sëñ Bass ku ko doy loola. Loolu nag doy na sëkk, yaatu na, ku ko doy loola daal, ku ko doy loola. Kon baatub doyloo am na lu tax mu doyloo ko, ndax sëñ Bass fi ko suñ borom teg ak responsabilité bi mu yanu, nekkul ne ku jóg mu doy loola, te ku ko doy loola. Ci biir loolu ci lañ koy ñaanale moom sëñ Bass Abdul Xaadir mi nga xam ne daf ñoo wuutu ñun ñëpp ci liggéey Cheikhul Khadim bi. Ñu koy ñaanal Yàlla mu gën koo dëral te gën a woyofal yan bi ci boppam, ndax diis na gan. Mi seen mag ñoom ñëpp. Yàlla dogal tey dafa wax ne dañoo amoon waxtaan bu ñuy def ci université ba, mu ne ma suñ fa teelee jóge danaa ko fekk si, waaye xam naa ne Yàlla man loo ko. Di leen jot lii nuyoo ki sëñ Abdul Ahad tudd léegi, muy sëñ Moustapha mu sëñ Abdul Wadoud, moom mooy sama jëwriñ. Bu fi nekkoon man damay toog na rek, lépp ci loxoom lay nekk. Mu nekk ci ay yitte, xaw a ñàkk jot. Ba tey dafa waxoon dafa bëgg na taxañ yépp rek ñëw, ma ne ko déedéet, ndax barki démb rek am na màggal gu ñu tudde woon soxna Astu Mbàkke Kajoor, da ngaa bàyyi sa yitte yépp ñëw ca te fekk mu fa woon. Kon lii tey toogal rek ñu nekkaale la fa. Cant gi ma leen di sant nag ñoom, muy góor ñi ak jigéen ñi. Sëñ Abdul Ahad dafa am lu mu wax, waaye loolu mu wax it man ñoom laa koy daloo, ndax ñoom samay rakk lañu, waaye ñu dalal sama xel lañu, ndax amul daal loo xam ne dama koy xalaat mbaa ma di ko def di ci am xel ñaar, ndax damay xam ne lu mu wax ànd nañ ci, lu mu def ànd nañ ci. Kon ñoom cant gi maa ngi leen koy delloo, di leen ñaanal Yàlla ci barke Cheikhul Khadim mu sàmm leen te aar leen te barkeelal leen, barkeel seen njaboot, muy góor ñi nag ak jigéen ñi. Sëñ Abdul Ahad tudd na ñëpp, tudd na njaboot gi, tudd na sëti sëñ Abdul Wadoud, ñëpp ngi fi, tudd na soxna yi, tudd na suñu xarit, suñu jigéen soxna Yaasin Njaay bu jóge Khombole, te lii rek andi ko. Fallou Galas xam na ko, ndax muy ko am taxawaay ci sëriñ bi ci Touba ci kanam ak daayira Maam Jaara yëpp, moom lu baax rek ko ñor, moo tax mu bàyyi yëpp ñoo ànd ak ñun bés bi. Ci biir loolu itam nag ñu jàpp nag fii lu fi nit def te war te ak cant war ca ñun la war. Kon ñu ngi sant ñëpp, te ni wax yi toftaloo noonu lañ koy toftaloo rek. Sëñ Gana Messere wax na fi wax ju tënku te yaatu, wax na fi wax ju tënku te yaatu ci sëriñ bi ak ci murit gi, loo xam ne waxam jooju fi ñu toll nii jamono laaj na ko. Ay junj la nag yoo xam ne képp ku bëgg lu baax war nga caa mën a jariñu bu baax, war ngaa mën a xàmmee sëñ Touba mooy kan ci yow, war ngaa mën a xàmmee itam Touba mooy fan, war ngaa mën a xàmmee itam li ngay téye te mooy liy sax ak li nga xam ne day romb, ba liy sax doo ko jënde liy romb. War ngaa xam ne itam mag ñu baax ñi fi dekkoon te bàyyi woon seen lépp ànd ak Cheikhul Khadim, dañoo doonoon ay kilifa, doon ay nit Yàlla, doon ay boroomi xam-xam, doon ay boroomi juddu, bàyyi lépp topp Cheikhul Khadim.
Nit nag bu fekkee xam-xam ci moom la yam, juddu ci moom la yam, lépp bépp teraanga ci moom la yam, kooku kum joxoñ na kooko la ba fàtte boppam kooko la, te kooko la du fi jóg. Wax na ko ni nga xam ne noonu lañ doon toppi sëriñ bi, dañ koo defatut, waaye buñ ko defoon tam nam ma ne woon démb tey la raw. Kon soññee boobu daal bu ma sañoon nit ñi delloo siwaat seeni xel te bañ a jaawale sëriñ bi ak lu dul moom. Am loo xam ne it di ko teg ci wetu sëriñ bi defe naa am xel fekkuwu ko. Léeg-léeg nga dem ba leen di jéem a balancé, wala sax nga jël sëriñ bi teg ci suuf, jël loolu teg ci kaw, te loolu demul fenn, am na fu muy yem te dafa gàtt te amul njariñ. Waaye suñu mbokk mi toog suñu wet di sëñ Maam Moor xam sa diine, ñu koy sant bu baax di ko gërëm. Moom it tënkam bi tënku na te yaatu. Wax na murit ak sab li tax murit saadix war a mën a nekk, ak man nit ki mën na nekk murit te di nekk murit saadix, waaye ku góorgóorlu itam nag mën a nekk murit saadix. Loolu lépp leeral na ko. Waaye ci biir wax jooju andiwaat na ci ñu xam ne ndekete kat murit laa kese te jébbuloo murit ga des na, nekk goo murit. Waaye ñu dégg ci ne ku jébbulu ba noppi itam dafa am ay sart ñu tegal ci wet ga. Sart yooyee boo ko remplirut sag murit des na. Te waxuma la jullit waaye gor ca wax ja, gor dafa war a deretam daf ko war a moom ba lu mu ne moom la mu jaral ko ba kanam. Sëñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla suñ borom fekk fanam te wéral ko, Yàlla nekk fanam bi, Yàlla nekk kiimaan te askanu maaram bi mu bokk te wér gunge ko. Waaye ñun Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne lépp lu mu wax rek loola nañu neex, lépp lu mu digle Yàlla nañu Yàlla dimbale ba suñu xel nangu ko, suñu xel suñu xol bëgg ko, suñu cër jëfe ko. Ñun daal Yàlla nañu Yàlla dimbale ci loolu ak ku bëgg. Di sant sëñ Mbay Longoor moom itam ni ma ko waxee ci sëñ Mamoor rek laay wax, moom it tënk na fi tënk boo xam ne fu ko tënk dana yaatu lool. Bokk na ci li sëñ Mamoor wax ci ni ab taalibe war a mel. Mu ne daa wax ci genn wet gi, waaye mu fàttali ne xëy na bu beneen yoon bu ko jot mayee dana wax ci geneen wet gi, mooy sëriñ kon nu mu war a mel. Ba yàgg ci biir waxam mu ne waat waaye sëriñ bi boo demee benn la, loolu moo ma tax di wax. Sëriñ ci murit gi benn rekk la, muy Seexul Xadim. Ñi ci des ñépp ay jëwriñ lañu. Jëwriñ nag bu la joxee ndigal, donte ne gisoo borom tool, waaye déggal nga jëwriñ, da nga jubóog borom tool. Moom moo ma gën a xam li may wax. Jëwriñ moom boo ko déggalee rek, boo xëyee ci tool yi ba guddi nga wàcc te gisoo borom tool, bu la jëwriñ ne jërëjëf, takkal say bagages dem. Sëñ Maamoor junj na ko, nee na dañuy liggéey muy xidma, boo noppee dem sa yoon, kenn ku yoon sëñ bi fay mu amul. Waaye sëñ bi am nag pay te dana leen fay nag. Ci biir loolu ñu sant bu baax suñu mag, suñu kilifa, suñu xalifa, muy Sëriñ Cheikh Anta Mbacké, Sëñ waajur sëñ Modou Rokhaya Mbacké. Li sëñ ji di wax, sëñ Cheikh bu toogoon fii, ñii fi ñu toog lay toog, du ma am kàddu, ndax kon kàddu gu genn rek la war a doon, te moo ko war a jël su boobaa. Sëñ Fallou Galass wax naa ne la man sëñ Modou Rokhaya mas sama wax ne ma sëñ Touba de moo yaatu rek ba kenn ku nekk mu defal la ci ay teraanga lu tax nga mën a nga mën a toog si kër doo gis sa morom. Waaye kër sëñ Aafe ak kër sëñ Gaawaan yi benn ëtt rek la woon. Kon daanaka di ko xàjjale xawut a jaadu. Benn ëtt la, sëñ Gaawaan mooy at mu nekk daanaa jóge fii maag sama rakk yëpp ñu fekki ko njaareem, mu ñëw doon teral ba ngoon ñu waxtaan ci bokk gi dellu si waat. Loola lii mu defaat moom mi tey, sëñ Maam Mor junj na ko, bokk na ci luy suuxataat bokk gi, mu ngi foofu naka jekk, waaye lii bokkaat na ci li ko gën a dëëral. Ndax documentaire yi kat bari na ci ba ci même ñi nga xam ne ay sëtam lañu, sët sëñ Abdou Wadoud lañu, am na ci loo xam ne xam nañ ko tey ci seen maam, te ci documentaire yi képp lañ ko xamee. Kon bu ñu defee ne documentaire yooyu lu woyof la, ndax génn na ay xam-xam, génn na ay jikko yu mat a roy, te jombut bu jaarutoon foofu mënees na ko bañ a xam, te ay njariñ képp la. Ñu sant rek ba tey am na ay bokki taalibe yu ñu àndal, am na it ñoo xam ne ci bokki taalibe yi am nañ yéene agsi fi, waaye man maa leen jox ngant ne leen bu ñaan ñi demee rek demaale na ñi ci des. Sëriñ Daara Jóob mi moo fi teewal taalibe yi yëpp. Ñu ngi sant daal, sant daa munta weesu jërëjëf, waaye sëñ Fallou bu ñu amoon lu ëpp jërëjëf dañ la koy wax. Nga xam ne daal kër sëñ Abdul Akaram, kër sëñ Moodu Farmata mi nga xam ne mooy waajur sëñ Abdul Wadud, sëñ Abdul Akaram mi fi nekkal sëñ Moodu Farmata, mi ngi bég ci jotaay bi, mi ngi ciy ñaan mboolem ñu séqal kër sëñ Afi yëpp itam yëg nañ ko te seen xol sedd na ci te bég nañu ci. Ñu ngi la ci ñaanal Yàlla bu baax. Ñiñ fi dégg ñëpp ci ñiñ fi tudd muy ay gan yu fi ñëw ci bëccëg bi, ñii dëkk Daaru Salaam, ñuy jóge feneen, waaye ñëpp genn bokk la. Kon ñoom ñëpp tey la ma waxoon ci avant premier bi rek, jàpp naa ne sama kàddu gi mooy seen kàddu tey. Ndax bu ma neexoon sëñ Saliou mu sëñ Ibra Ndar moom bu fi toogoon mën naa ko ne kàddu gi sa kàddu la. Sëñ Abo mi nga xam ne mooy borom jotaay bi tey, ci suñu waajur, suñu kilifa, bu yabaloon ndaw te Yàlla dogal kam yabal ëpp may at, bu ñëwee sama yoon du nekk ci jotaay bi. Kon ci biir loolu ñu ngi ziyaare bu baax sëñ Abo, di ñaan suñu borom jotaayam bii Yàlla na ko Yàlla yàggal lool lool lool, te doxinam bu rafet bii te riis Yàlla na ko Yàlla yokk ba mu àgg fu kawe njort ñëpp ci barke Seexul Xadim. Di wëlbatikuwaat rek di dellusiwaat ci lu ma ñor, muy ki ñu amul lu may moom, muy sëñ Mahamadul Muntaxa. Te Yàlla nañu Yàlla daal boole ci ñi nga xam ne waxuma la bu waxee, waaye bu xalaatee sax lu mu xalaat nañu neex. Te Yàlla na ko suñuy cër nangu, Yàlla na ko suñu xel nangu, Yàlla na ko suñuy xol nangu. Ndax kat lu dul lool rek pertement lay doon ci ñun.
Lu dul loolu pertement la doon ci ñun. Bu loolu weesoo nag, ñu sant presse bi, di ko Moussa waxee sànq, sant presse bi yëpp, ndax fii daal defe naa ne ku fu wax rek, kuñ sant rek, nit ñi lañ ko santal. Ousseynou ngi nii toog, Ousseynou Mbodj. Boy Naar am na ñu ko ñëmuuta wax léegi, waaye man sañ naa ko. Boy Naar, ñu ngi lay sant bu baax. Ki doon wax moom xam naa da ko xoolaat bu xaw a bi jaaw, ñëmuuta wax Boy Naar, mu ne Maam Naar, waaye man sañ naa ko wax Boy Naar, ñu ngi koy sant bu baax. Waa Lamp Fall FM itam ñu ngi leen di sant bu baax. Suñu site bopp bi di Darou Salaam ba tey ñu ngi leen di sant bu baax, di sant ñëpp daal, bàyyiwuñ kenn. Koo xam ne tudduñu ko itam, suñu làmmiñ moo ko tudd, waaye suñu xol tudd na ko. Di yóbbantewaat rek sëñ Jiili, sëñ Cheikh Anta, di ko xamal ne jotaayam bi jotaayam la. Ñun ñi fi toogit ak njabootam lañu, moom lañ fi toogal, lépp moo ko moom. Ñaan suñ borom mu féq fanam, te moom mi nga xam ne dara tewu ko, Yàlla may ko mu am wér gu mat sëkk, gu soppe yépp di bége ci barke Seexul Xatim. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ñaan Yàlla jotaay bii ni ñu ko teewee ren, ñu fekk waat ko ay déwén yu bari lool, te ànd ak jàmm ak salaam. Te bis bii itam lépp loo nga xam ne sëñ Fallou Galass Syll ànd na ko ak bokk yi, la ko tàmbalee te alxuraan ja ak bernde yi ak salawaatu ala nabi yépp rek, Yàlla na ko suñu borom ful ba lu mu ful rek moom mu jariñ. Yàlla na ko suñu borom ful, joxal ñu ko hadiya suñu ñaari waajur yooyu, te barke bi nag mu wisaare ko suñ kaw ba kenn ku nekk ci ñun daal, Yàlla boo rëccul la fi tax a teew tey ak loo ci mën a def. Ak nag koo xam ne jàpp na ci fànn yëpp nag, ci xalaat sax ba ci xalaat, ku ci jàpp rek ñu ngi ñaan suñ borom mu defal ko loo xam ne dana yëg ne jàpp na ci, ak ku mën a doon nag. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.